Ah, dama ni bismillah. Ku doon laajte faali ngoye ngi nii. Seen produit naturel xarañ 100% bio yegg si na. Jaaxle jeex na de. Produit la bi nga xamante ni ñu ngi koy defaree à base de plante. Teg si dama ni la amul benn effet secondaire. Xarañ rek ci yokku kattan ak cawarte. Ey xarañ, benn jeeg meretu fi jëkkëram. Kon yow mi am jafe-jafe sa néegu sëy, wooteel gaaw ci numéro yi: 70 669 69 29 wala boog 77 317 03 41. Ak xarañ ñëppay xarañ.
Jërë ngeen jëf mbokk internet di ñuy topp ci Medina TV ci Sénégal, waaye ci àdduna wërngal këpp. Ñu ngi leen di nuyu mbokk yi, amaan mbégte ak contentement jàkkaarloo ak yéen comme ni ñu koy defee saa su nekk. Kon ñu ngi jàkkaarloo ak suñu grand, suñu xarit Jimbori. Jimbori nag, bu ñu ko waxee ci réew mi, nekkul koo xam ne dañ koy présenté, macha Allah, ci xarañteefam, waaye rek chronique yu am solo yi nga xamante ne saa su nekk rek mi ngi koy def ci tolluwaay réew mi. Ba tax na tey jotaay la ñuy am ak moom, fas yéene waxtaanee li nga xamante ne moom moo xew ci réew mi. Waaye balaa loolu dañ koy bàyyi mu nuyoo ak mbokk internet yi nga xamante ne ñoo ñuy seetaan, su ko defee ñu wéyal suñu waxtaan. Ñu ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi lay fay jaara, maa ngi lay nuyu bu baax. Di nuyu sama waa ji Fallou.
Saliou.
Saliou, ma koy nuyu bu baax, Medina TV. Di nuyu Samba, Samba mi nga xam ne suma xarit la, sama booy la daal. Dama yàgg ak moom torop. Te boobu ñëw ma sax comme demee nii daal, wax dëgg Yàlla mu jàmbaare. Bu dama daan jouer théâtre sax, sonal ko, poñe ko, mu ñëw jouer ma quoi. Te moom du jouer kat, dama ko daan sonal trop moom Samba, Samba Sow. Wax dëgg Yàlla, di leen ñaanal Yàlla, di wax ni fi ngeen ma fekk ni mooy One Shop. Met Amet moom ko. Nekk si Caaray Azur, nekk suma xarit moom tamit, xam ko bu yàgg. Boobu nekkuma yii quoi, wax dëgg Yàlla. Di nuyu suma grand Abdou Aziz Sila, aw Mbuub, Camara Mbay, xam nga, naka kii soxna May Jaxate, ma koy nuyu, sama jigéen. Xam nga, Alimatu Korea, maa ngi nuyu ñëpp. Ami Njaay, bàyyiwuma kenn daal, may nuyu ñëpp daal, suma jigéen ñooñu. Xam nga, di leen nuyu yéen tamit.
Ayca.
Di nuyu sénégalais yëpp, di fi ñaan jàmm ak salaam daal.
Am na solo comme ni nga ko waxee. One Shop ñu ngi leen di nuyu, ñoom ñoo ñu accueillir fii. Dinañ ñëw ak ñoom ci cëppaandaw gi, daal di joxe adresse bi ak ñi nga xamante ne nit ñi mën nañ ko def pour jokkoo ak ñoom. Waaye rek comme ni ñu ko waxee, waxtaan la ñuy amal, mais dañ koy door tey ak actualité. Bokk na ci li nga xamante ne rek moom mooy information yi nga xamante ne génn na, ñenn ci ñi nga xamante ne ñoom ñooy jegeñaale Wally Ballago Seck génnee ko, daal di wax rek ne kon jamono yi dafa nekk ci dakkal wala ci fin li nga xamante ne moom mooy carrière am.
Waaw, xam nga tey suñ ñëwee ñu ne Wally Seck dafa bëgg a bàyyi way, du noonu? Yow du gëm nga ko? Gëm nga ko?
Gëm naa ko.
Waaw, léegi gëm nga ko. Léegi Wally Seck day bàyyi woy. Wally Seck bu waroon bàyyi woy, lan moo koy empêcher ba muy war a bàyyi moom? Wally amul dara lu ko soke ba moom mu bàyyi woy, amut. Bu fekkee yaayam, ñun ñëpp metti nañu, Yàlla moo ko def te Yàlla kenn mënulu ko dara, du dëgg? Kon léegi ba pare bu ñu nee Wally Seck day bàyyi woy, kan moo ko wax? Kan?
Bokk na ci vidéo yi nga xamante ne gis nañ ko, benn bi Omaro moo ko def. Gis nañ tamit kenn di jege ñaaleem ci moom, Mbaye Si Ndiaye, mu xamle ne kon jamono yi Wally xel mi way nekkatu ci. Am na concert boo xam ne da koy amal, yaakaar na ne moom mooy dernier concert am nga xamante ne moom la war a tëgg. Su ci jógee dafa jël décision arrêté li nga xamante ne mooy woy. Mais ci biir vidéo bi tam mi nga xam ne xëy na ñoom ñi nga xam ne ñooy ay jegeñaaleem duñ ko ci bàyyi parce que ñi ngi naxtaan ak moom.
Xam nga tey ma wax la benn affaire. Xam nga Omaro day showbiz quoi. Kii tamit naka la tuddati, Mboy Si tamit day showbiz rek. Tey jii su fekkoon ne Wally Seck dafa am dara lu xam ne daf koy def, ñee nag dañuy def rek parce que aar kër bukki la, ñàkkul coow. Boo nekkee ci aar te duñ coow sa tur ak duñu wax si waw, bu yeboo nga dem tëddi. Mais tey jii xoola, dafa am ay affaires yoo xam ne su fekkoon ne day am ci Faramareen, day am ci groupe bi, non, su ko Njaga Euro waxee ak Youssou Dieng, loolu moom lu sérieux la. Mais tey xam nga mbay si moom day foog yéen lu ëpp. Omaro tamit xam nga gisuloo tey day joxe ay bakkan, suba mu maye ay terrain. Kon léegi ndax waxu Omaro yéen war ngeen si mun jàpp ba pare? Wally Seck bu doon am dara lu ko nakari si musique, Wally du am dara lu ko nakari si musique. Ma pour ma wax leen ko, Ramdan Thione Seck daf ko yàgg a joob, daj ci lu nekk, Mu jàpp liggéey bi nag, liggéey ko ba am fu mu yem, Waly war a yeggale. Kon Waly defe naa ni moom sax de, bu tey bu Waly bañ bàyyi woon way, suñuy bañ dañ ñu ree, te Waly du nangu mukk suñuy bañ ree ñu. Kon Raam Daan nekkul loo xam ne Raam Daan Thione Seck daf ko def pour mu am continuité, du dëgg?
Patrimoine la.
Waaw, parce que tey su fekkoon ne Waly wayul, defe naa Thione Seck li mu lebal aar dinañ am ku ñëw wayal ñu. Faf Yàlla nag, Yàlla ne ko lu baax li nga doon def tey dama la koy fay, sa doom laay indi. Ba pare yéen am na loo leen comprendre. Gis nga, bu fekkee nit dafa xool ci Raam Daan ni dafa am coow ba mu coow boobu moo war a soke Waly ba Waly bàyyi way. Thione Seck dem na Europe, orchestre lëmm bàyyi, Thione Seck dong ñibbisi. Est-ce que xam nga loolu? Ba pare Thione Seck lu mu dund ci aar, Waly Seck du ko fa xaar, parce que Waly du leen ko may. Loolu moom dafa ma leer comme ça, parce que Waly moom am na loo xam ne du ko jël, am na lu Thione di jël loo xam ne Waly du ko jël. Lu leer laa leen wax. Am na looy def Thione mu muñ ko, doo ko defee Waly vraiment du la ci bàyyi, parce que Thione dafa am fu mu tolloon, te tamit musique bi grand la ci. Ku présenté Youssou Ndour ci scène doo ko ndaw, mais Waly dafa nekk xale, xale la, xam nga. Kon am na loo xam ni xale deretam da koy jege, am na loo xam ni sañoo ko ko def. Wax dëgg Yàlla, li Thione doon maye daal Waly du ko maye. Su fekkee ne Omaro dafa génn wax leen loolu, loolu day showbiz rek. Waly Seck moom, pour wax la ne Raam Daan si boppam, su Waly bàyyi woon, Raam Daan mooy tourné ñëw si Waly ne ko koo may bàyyeel. Waly Seck su bàyyi woon nii tëb ne leen bàyyi naa, Raam Daan mooy ñëw si Waly Seck ne ko kan nga may bàyyeel ba pare. Raam Daan benn affaire la boo xam ne am na yu bëri yoo xam ne du ma toog fii ma leen di wax lii wax lii. Kon nettali xuloo xuloo la, du dëgg. Mais tey ñun ñii dañ daan nekk booy fan si Thione Seck, gis Thione temps boobu ñun mënuñu si woon dara, ay booy lañ, da daan taf ay affiche. Affiche bu ko tafee ba pare, ay nit tàppi ko ba pare yóbbu ko, duñ gis affiche yi. Daf ñu daan metti, mais temps boobu ñun amuñu comme nii mun ko faj. Léegi nag bu Waly ñëwee di way, moo tax am na yoo xam ne duñ bàyyi nit di ko ko def. Waxuñu nag dañuy topp pour muy wax dara loo xam ne def jaaduwul ñu siy ànd ak moom, déedéet. Mais lu jaaduwul la ñuy bañ nit ñëw def ko ko. Comme ni Thione, xam nga, imaginel nit taf ay affiche, nga ñëw dajji affiche yi quoi, toppaat ci dajji ko, yëfu sabotage yooyu ñu daan def Thione. Thione bu ñëwee war a tëgg fenn, ay nit ñëw ñu suuxlu ñu ko moom pour ñeneen di tëgg. Su date bi jotee ñu ne ko noo bàyyil, doo fi tëgg, pour keneen fees la. Loolu moo ko dugal ci jënd penc mi. Yooyu Waly du ko xaar. Wax leen rek lu ma la nettali nii, Waly du ko xaar. Wax leen rek, wax dëgg fa Yàlla. Omaro nag dafa nekk ko xam ne dafa mën showbiz. Li muy wax moom la engagé, parce que Omar day fon yi rek, joxe na fi ay bakkan, maye fi ay terrain, yaa ngi dégg, def fi lu nekk. Loolu moom la concerné. Mais orchestre Faramareen nag dafa am ko xam ne bu fa duggee, loolu nag vraiment il faut nga dem si Ndiago Euro wala nga dem si Youssou Dieng. Waaw, wax dëgg Yàlla dañuy wax rek. Waaw, ñun ñi ñëpp mun nañ génn di wax, mais li ñu war a wax nag, wax dëgg Yàlla, Youssou moo koy wax wala Ndiaga wax ko.
Ayca.
Waaye
Am na solo leeral yi nga xam ne indi na ko, indi nga ko ci. Mais tey Omaro, moment bi mu ko waxee, peut-être dina tax ñenn ci ñi nga xamante ne ñoom ñooy sénégalais yi duñ ko mën a weddi, parce que gis nañ relation bi nga xamante ne moo amoon ci diggante Waly ak Mama Diaga. Mu ñàkk waajuram, ñàkk magam, ñàkk papaam successivement ci durée bu gàtt. Mbir yooyu tamit ndax mënu ko affecté itam ba mu jël yenn décision yi tëgg na lu ko?
Ok, waa xam nga Jaaga nekkul woon di ànd ak Waly, àndul woon ak Waly, daf doon gunge Waly. Te ñaanam dafa nangu si Waly, mooy ñun bugguñu mu dem de, mais dafa ñaan Yàlla dem bàyyi ko fi, parce que du noonu. Mais nekkul moom day ànd ak Waly, ànd ak Waly maara day taali, dafa doon gunge Waly. Gunge na ko nag, mooy fexe Jaaga fexe na ba Waly macha Allah patul laagiwul, mel na nu mu war a mel, mu yar ko si yarin bu baax, ñu jàngal ko moom ak Coon. Loolu la Jaaga seqoon ak Waly, def na ko. Waly nag li mu seq ak ay rakkam ak li mu seq ak ñi nga xam ni papa moom la leen bàyyee, kooku moom moo des.
Su fekkee dafa bàyyi moom, su fekkee dafa bàyyi, ah, loolu leneen la. Mais dama lay wax ne su doon bàyyi dafa am Waly, su Waly balaa moo bàyyi, yaa ngi dégg, bu toog waxtaan wi rek, yow nga sëyi fi ba am fi doom, doom ji am si jëkkër xaj na ci, parce que ay géewi géew lay jot. Parce que moom Raamdaan nekkul Waly Seck moo ko créé, daf ko donn. Léegi dafa moo tax mu am public gu boppam ak public gu yaayam ak public gu coon. Léegi bu waxtaanee ak public am ba pare, balaa moo waxtaan ak public gu papaam ñun, balaa waxtaan ak public gu jaaga day jël temps. Loolu defe naa moom du ko def, wax dëgg Yàlla. Ba pare munul nekk fii musique bi tegu ci loxoom muy bàyyi. Musique ci loxo Waly la nekk, parce que boo génnee musique Sénégal, li si Waly des, li ci des ay teesante lay doon, ay teesante. Parce que Waly ñi ngi koy tëkkaleel yëpp amuñu album, amuñu album. Te Waly am na album, mais num Pape Diouf moo fi am album, ñi si des amaguñ album. Vraiment dañuy raam mottali ko ay wax, wax dëgg Yàlla. Waaw, yéen tamit ngeen jàppale leen ci wax yi rek. Mais musique lu ñuy liggéey la, parce que musique suñ taxalikoo ñoom ñëpp ay ñàkk. Ànd moo leen, ànd moo gën ci ñoom. Tey jii Sidi Diop, Pape Diouf, ñu ànd moo gën. Tey imaginel ñu génne benn cassette boo xam ni Waly ak Pape Diouf ñoo ci wayandoo, Waly ak Sidi Diop ñoo si wayandoo. Sidi seen rak la, mais Sidi ku koy jàppale da nga koy jàppale mu góorgóorlu génne ay album, mais pas di ko jàppale ci coow, di xasle nit. Xam nga Sénégal dañ lay jàppale ci xasle, xasle la nit, te loolu su la ko nit defee dafa lay jëndaloo fasu yaa biir, mais du la ko guble, wax dëgg Yàlla.
Mais
waaw, parce que ñu bokk tee nay laxasoo buum, oui.
Yow mi nga xamante ne yàgg nga ci biir kër coon, loolu laay wax. Am na relation boo xamante ne comme li ñuy wax dee mënul ñàkk, parce que nekkul nag Waly rek moo ñàkk yaayam, ñu ci bëri ñàkk nañ fi seeni yaay ba ci man miy toog. Mais dafa am tey complicité boo xamante ne dañ ko doon gis ci diggante Waly ak Jaaga, te yow mën nga ci seede dara.
Waaw, mais xam nga tey jaaga ñun ñii yëpp, jaaga yàpp guddi la woon. Soo ko dajee si ndab da ngay foog ni pour yow kese la quoi. Bi mu génnee àdduna firndeel na ko, ñi taxawoon ci buntu armeel yi du yuuxu ñaata nit lañ, ñooñ da leen xam, Waly da leen xam, Waly da leen sax mun a xàmmee. Waxal rek, loolu mooy affaire bi. Mais jaaga coon da ko doon gunge, yaa ngi dégg, après jaaga gunge leen. Mais booy ni ñu war a mel, mel nañ ko. Xam nga la moo garaaw, sa wayjur génn àdduna ba pare yaru la ci yarin bi gën, mais sa wayjur jóge fi yar la ci yarin bi gën, kooku wàccoo na ak yow quoi. Ak complicité buñ mën a am. Musique musique la, jaaga musul musique, parce que tey ma wax la dara, biñ koy tagg yëpp ci mbaaxam lañ ko tagg, mais musul génn cassette, musul nekk ci album, yorul studio, jëndu ko, tëggul soirée. Soirée yi mu doon tëgg mooy soirée Yàlla, mooy lu mu am jox ko jaamu Yàlla yi amut. Foofu la, foofu la quoi. Affaire yi bokkuñ, dafa jur kii, mais moom fi mu doon nekk di fa enregistré wu ak fi ñoom Waly Seck nekk, wax dëgg Yàlla du benn, parce que moom musique sax doonu ko woon déglu. Loolu tamit moo si nekk. Amul lenn lu jaaga di def ba Waly Seck bàyyi waay, parce que Waly Seck ñu ko fi mag ñi ngi fi fuuf nekk ay musiciens, amatuñ sax ndey ak baay, ay mbokk sax amatuñ ko, maam lañ léegi te bawuñu, yaa ngi dégg. Kon moom lan moo koy war a nakari mu bàyyi? Ñun ñii ñëpp suñ sañoon jaaga du dem, mais jaaga Yàlla mi ko moom def na lu ko neex ci moom. Waly mi fi des dañoo ñaan Yàlla nag mu ay fanam gudd, mu sutle, mu sut ko coon, sut ko jaaga, sut ko keneen ak keneen, dund 100 ans. Loolu lañ bëgg mu agale, loolu lañ bëgg, parce que Waly commencé gul sax, commencé gul sax, Waly commencé gul sax. Oui.
Su demee ba mbir yi fi mu toll nii si situation bi, ñu ne peut-être diir bu toog, diir bu gàtt bi nga xamante ne toog na ko dafa xaw a fay, moo tax ñuy créer coow pour wane ne ñi ngi fi.
Waly Seck du créer sax coow. Waly Seck bu tëggul 10 ans moo mën ñi.
Ah.
Bu toogoon 10 ans moo mën ñi. Waxewu ma ko pour dara de, Yàlla moo njëkk a wax ni sama nitu tey gàcceel na sama nitu démb. Xoola, xoola musique gu Waly ak musique gu gaa yi. Waxal rek, waxal, xoola musique gu Waly Seck ak musique gu gaa yi. Booy pardon waay, xam nga, waxal rek, bokkul quoi. Pombiteer du moroomu new. Tey jii ñoom ñooy profité tëgg li ñuy tëgg gaaw balaa Waly ñëw di tëgg. Wax dëgg Yàlla, parce que ñii di dem bay fekk fi nit ñi di jaar am mbedd ñu fay tëgg muy fees, kee di fayeeku bee nit ñi fees fa dell. Wax dëgg Yàlla, Waly Seck amul dara lu koy fay quoi. Fay instant bii fay Waly Seck, boo fayee Waly Seck rek fay nga musique sénégalais.
Musique Sénégal day fay parce que actuellement nii moom bëgg ak bañ moom la fi Yàlla teg quoi, wax dëgg Yàlla.
Su ko defee kon xam naa ne sénégalais yi itam namm nañ ko bu baax a baax, te itam ñu ngi koy xaar parce que bëgg nañ mu ñëwaat, namm nañ yi nga xamante ne mi ngi ko doon def bu baax a baax a baax.
Non, soo gisee ma ne gars yi ñu tëgg li ñuy tëgg gaaw, li ma gis nii muy ñëw, su ñëwee du baax si ñoom de. Oui, c'est que Wally problème bi mooy day jàpp fenn ba ñoom ñëpp jàpp ci, mu bàyyi foofu dem indi leneen loo xam ne bala nga cee jàpp fekk bàyyi na ko, gars yi duñ ko dab. Xam nga gars yi ñoom yi ñu nekk nii ak fi àddina nekk, man mii sax di consommer musique gu Thione Seck, munuma consommer yenn musique yi parce que vraiment niñ koy tegee nii mooy loolu quoi. Gars yi ay jàmbaar lañ, mais ñu ndaw ndawaan nii indi coow yi nii, vraiment gars yi nañ xoolaat quoi, nañ joob bu baax.
Ayca.
Xam nga, waaw.
Leeral yi am na solo, macha Allah.
Nangul nañ sax ñenn ñi quoi, ñi ngi liggéey, mais am na ñoo xam ne liggéeyuñ, seen àdduna yëpp wax la ak wër di taasu, xam nga. Waaw, daanaka ñenn way yenn waykat yi seen way yi munoon nañ dem rajo rek wax ko mu jeex. Xam nga, du sax ay way, ay waxtaan la quoi. Wax dëgg Yàlla, man sax mun naa génne loolu. Waaw, léeg-léeg sax ma gis fi nit génnee loo xam ne dama naan i lii xalaatoon naa ko, munoon naa dem def ko comme waa ji, parce que way ñu dañuy waxtaan quoi, vraiment.
Mais quand même nag ñi fi nekk itam ñi ngi prouver, parce que itam ñi fi ne suñ demee bañ leen di tëqale ak ki nga xamante ne moo nekk au sommet, c'est parce que ñi ngi def dara.
Non, amul kenn ko xam ne mi ngi fii ñu koy tëkkale ak Wally Seck.
Ah.
Non, waa xaar xaar ma wax la, xam nga Pape Diouf grand la, du dëgg, mais ñi si des ñi ngeen di wax nii, kenn tëkkalewul leen ak Wally Seck. Dafa am ay site internet yu bëgg vie, si site internet yi la concurrence te la concours bi nekk, mais si biir musique bi concours bi neewu fa. Am mu ngi mel ni man may signature rek, mais làmb ja kenn bu ma fa demoon pour ñu tëgg ma, duñ ma tëgg. Noonu la demee quoi. Yéen yéenay ñëw rek bëgg fii di coow noonu, mais dama ni xam nga nit ki bala ngaa coow ak moom da ngay génnee ay album comme moom wala boog, mais amoo album. Ah, amuñu al est-ce que xam nga ñooñu amuñu album sax? Album amuñu ko de, ay single rek, single boo xam ne yow yaa may romb ma gis li ngay def ne affaire bi dem. Non, yooyu moom bu musique boo ci nekkee te bëgg ko da nga koy jàng, bul dañ ci di jàng musique. Gisoo wàllu dafa yor ay facette, facette bu mu leen wan ren, bu déwénee mu wanaat leen beneen facette. Wax leen Wally bi muy doog a door am na ñu ne woon du dem, kenn gëmu ko, kenn xam naa ne buñ ko teeloon gis du yegg si, parce que xoola musique bi chaque année nu mu koy développé, musique bi muy dem ci leneen. Waxa rek, wax dëgg Yàlla.
Ayca.
Waaw.
Jërëjëf grand Jimbori, ñu ngi lay ziar bu wér-wér. Li nga wax am na lenn loo xam ne nii war nañ ko see mën a yokk, parce que tey soo ñëwee Medina, kër Papa Thione mi ngi fa. Zo Mbaye di ndijaay ci Wally Ballago Seck. Ku xam Baye Cheikh muy Papa Thione, ndeysaan, xam Mathurin yi nga xam ne moom moo yor cung bi. Ñii nga xam ne dañuy fort musique muy ñoom Xaadim, ñi nga xam ne ay fecckat lañ muy ñoom Madi Diop, ñoom ñëpp famille lañ ci Wally Seck, ñi ay cousin am lañ. Donc tey Wally Seck garder flambeau bi nga xam ne ni mooy drapeau Faramareen Mareen bi. Ban facette la war a adapté wala ban taxawaay la war a am ci li ko maanaam ci période bii nga xam ne ni moom moo des ci carrière am?
Waaw, mais xam nga Wally Seck bu fekkoon ne mi ngi dem te teguwul ci yoon bi ñu mën a wax, mais mi ngi ci yoon bi. Xam nga Wally, nit ñi ñooy wax, mais moom moo gën a xam boppam nit yi, te nit yi xamuñu ko. C'est que nag dafa am ñu xam ne dañoo xërërëri ci moom ba nga xam ne bu ñu déggee dara rek dañuy defa ne dëgg la. Mais Wally Seck jàmm ak salaam rek moo koy dal. Ba pare xam nga Wally lu ma jaaxal si moom, dafa dajale mbokki yaayam ak mbokki baayam ak xariti baayam ak soppay baayam ak i soppeem yëpp téye. Loolu jaaxal na ma trop. Ku mënee noonu nit jaaxal na ma trop. Léeg-léeg da ngay gis foo xam ne ñii dañuy mer, ñii mer, ñii bàyyi, ñii def ay affaire, mais kenn musul mer te ni moom moo la merloo. Loolu daf ma jaaxal si mbooloo. Yaa ngi dégg mu téye ko. Wally moo la gën a xam li papaam bàyyi ba pare, Wally moo la gën a xam li papaam dund. Am na yoo xam ne du ñun ñoo koy wax, mais loolu junj la. Xam nga fépp foo xam ne dara war na ko fa, mi ngi ko fay def. Xool leen tabaski bii paase, benn musicien boo xam nangoo génnee 30 millions jënd ko ay xar ta séddale ko askan bi kan la. Moo tax léeg-léeg bu nit di ñëw di jaxase askan bi ak Wally Seck, dafa mel ni nga jël Wally Seck di ko dóor ci kaw Wally Seck.
Parce que Wally Seck mooy askan bi. Soo demee buntu këram, lu mu néew néew di nga fa fekk ku tëdd yor ordonnance. Xoola, man dama fa ñëw, benn jigéen woo ma, mu ne ma kaay ma expliquer. Ma ñëw, bugguma tudd turam. Mu ne ma opération la amoon, 3 millions nekk foofu. Léegi boo demee foofu sax mi ngi fa di liggéey, day bale foofu, kiy bale mun naa yegg foofu quoi, kuy bale la. Wally dafa ñëw rek mu wax ko, Wally toog ak jël ko engagement, faj ko ba mu wér, dara metteetu ko. Mu ñëw wax ma ko. Ban musicien moo lay defal loolu? Kuy fanaanoo yut, boo xëyee di nga wàccu. Ah, ñi nga xam ni yow ñi la wër sax mënoo leen apporter tous, ñooñu nekk foofu di la mbal mbalee. Yaa ngi dégg? Yow nga jël sa bopp natt ko foo xam ne mooy loolu. Est-ce que mënoo xaar? Dafa am benn wayu Umar Pène, way boobu lu am solo la ci diggante entre Wally Seck ak ñi koy doon doonlu. Mais ñaan nañ Yàlla tamit Wally doon am ñuy doon doon lu Wally. Ñee dañuy doon doon lu Wally parce que ñoom boo leen génnee ci Wally, seen coow du dara daal. Wax dëgg Yàlla du dara. Ñun Faramareen yëpp bu ñu àndandoo woon noppi, ñooñu du ñu am lu ñu wax. Te ñun ñoo leen ci boole de tontonte yi nii, mais ci musique bi duñ fa tus. Ñoom bu ñu tëddee guddi xam nañ bu baax, xàmmee nañu day bay ak pas yi, ñoo la ko gën a xam. Mais dañuy coow nii rek. Xam nga man am na coow yoo xam ne bu dul woon yéen ngeen ñëw wax ma si, wallahi azim loolu du ma si wax. Parce que tamit Wally Seck respecté nañu, respecté bu toll ni am na fu xam ne sañu faa dugg moom, wala mu fay dugal jëmmam, wala muy tëdd ba pare. Wally, est-ce que xam ngeen du nelaw? Xam ngeen loolu? Du nelaw, xam ngeen loolu? Non, parce que dafa xam li mu yanu. Bu nit ñi di nelaw, mi ngi musique, mi ngi wax, mi ngi nekk ci studio bi. Su xëyee suba teel si lay nelaw ba 6 heures mu doog a jóg. Kon kooku xam na li mu yanu. Parce que ku bëgg, man mii di chronique rek, su guddi jotee du ma nelaw, damay xool dëkk bi fan lañ jëm ak jikko yu ñuy def, lan la ñu mën a jural ëllëg, pour boo leen ñëwee ma ne leen attention, nañ moytu fii. C'est que man maa dul nel asante maag moom mi yanu lu diis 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 gan. Wax dëgg Yàlla, am ñu yaakaar si moom par weer di ko fay. Li mu toog nii yëpp, weer bi bu dee day fay gaay. Am na wala amut? Kenn mosu faa génn ne yoreel na ma. Am na wala amut? Du dëgg. Kon bu Wally Seck, nañ ko ñaanal Yàlla gudd fan ak wér gi yaram. Ñeneen ñi buñ ci tolloo tamit, ñu ngi leen di ñaanal pour ñu dab si ko, mais nañu xaar ba bokk si course bi. Mais coow yi yëpp.
Mais grand bi, ñeneen ñi comme ñan?
Non, man du ma tudd turu kenn, man du ma tudd turu kenn, mais ñiy wër daal di wax noonu, xam nga ay seeni nit tamit génn di wax mel ni dara lañ te duñ tus. Ñooñu daal, man affaire daal ñooñu laay wax. Man du ma tudd seen tur quoi, wax dëgg Yàlla, parce que tey soo tuddoon seen tur ni loolu rek lañ soxla. Ku tudd seen tur suba ñu génn di mbal mbalee, loolu donc moo leen fi bàyyi. Am na wax dëgg Yàlla, ñooñu nañ liggéey quoi, jàng musique.
Ayca.